Nga man mi dem ba bitim réew di woote. Parce que macha Allah daal.
Waaw.
Yàlla na liñ naan yàlla na Yàlla lafal cat. Sama ñaari gars yi, macha Allah. Sama xam-xam daa neex. Xam nga léeg-léeg moom am nga ñooy toogal dañ da ngay tas sax sa mémoire grise bi di gën a ñëw. Daf ciy baax. Di leen ci remercier bu baax a baax. Dex ne rawaan moom, rawaan nag vendredi moom wax dëgg Yàlla xamu koy waxtaane, mais nag boo ko tëbalatee doo doon yow ak ñun nag.
Waaw, Waaw, déet.
Maa ngi gis léegi un certain Pape Ba de Grand Dakar, moom mu njëkk a woon sa vidéo.
Ah oui, ndeysaan.
Sa dañuy damay dox nii ñu daje. Mu téye ma ni ma doy ma dara.
Est-ce que
Rawaan kañ ngeen toog? Ma ne ko rawaan man mu ne ma déedéet, sérieusement de, nii la ma ko waxee de. Grand na nga def? Ma ne ko ça va. Mun ma doy ma la dara. Rawaan kañ ngeen toog? Ma ne ko kan mooy rawaan? Mu génne téléphone am wan ma ni ma kii la. Ci laa gis tur bi, après ci laa remonté yeeg yëpp nag pour doo dire que ni am na loo xam ni da nga ciy toll dootoo moom sa bopp.
Dëgg la.
Xat na, fin de semaine la, day metti.
C'est vrai.
Léeg-léeg nag gars yi duñ ko xam. Émission da nga yaakaar ne toog di wax nii rek la.
Déedéet.
Mais da nga koy préparer, da nga ci guddi nga te ba pare suivre actualité. Leer na ma ni muy Omar mii, muy rawaan mii dina suivre lu yoonam néew
Wallaahi wallaahi.
Wala loo xam ne bugg ci dara.
Dara.
Mais il est obligé di ko suivre. Di nga déglu ba déglu loo bëggut a dégg.
Billaay.
Mais da nga koy déglu parce que am na loo xam ne waroo cee nekk en déphasage.
C'est ça.
Parce que mënoo toog ñu la tel point nga ciy wax te yëgoon ni di wax na ci nangam démb wala nangam changé na ci. Tu es obligé di ko suivre.
Maa la ko wax.
Gis nga Coow coow dette cachée bi noonu la ma soofe, mais je suis obligé di suivre évolution bi.
Di update sa bopp tout le temps.
C'est vrai.
Comprendre nga? Pour nit ñi xam ko. Kon rawaan, kër gaa ngi nii, sa kër la, ajuma ji sa ajuma la. Te émission moom bu tuddee réew mi te sëñ Mbacke Sylla dañ koy interpréter di ko wax askan wi. Sëñ Mbacke ñu ngi koy woo, dama koy boole ak askan wi, xam naa dina ko seetaan. Sëñ Mbacke Sylla fii lañ toog ni ko émission bi sa émission la, ku fi ñëw yaa koy dalal. Sëñ rawaan ñëw na fi ñaari ajuma fekk ko fi, te dafa am dimension dañ koy soxla ci moom.
Dëgg la.
Bien sûr.
Parce que ak lu ñu mën a wax Sénégal, def ñu émission dañuy génn nit ñi tojante bopp. Dañu bëgg éveiller conscience yi bare bare.
C'est vrai.
Te parce que dañ fi soulever ay pas mal de points. C'est pas pour rien ñu tuddee ko réew mi.
Exact, di ci orienté, di informer.
Yu bare bare dañ ciy waxaale.
Important.
D'accord, réew mi la wala suñu réew mi?
Benn la.
Non, suñu ji yow kii da fekk sama bébé bi mu tudd ko pare mu ci dolli dàkkante. Suñu beeg saño bi, réew mi, boo nee réew mi moom ñëpp la.
Waaw, ñëpp la.
Yaa ngi dégg. Beneen bi ci damay jaale Fallou bu Sonko.
Ah, Fall bu Sonko.
Dafa ñàkk benn maamam. Sànq laa gis mu dugal ko, ma koy jaale bu baax a baax. Te di ko ñaanal Yàlla maamam jooju, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di ko jaale bu baax a baax, di ko ñaanal mook ñi mu ko bokkaloon. Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Moom wax dëgg Yàlla dama la nëbb de, daf maa sopp ba ma xam ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Fallou moom amul ci man sago. Léeg-léeg sax ma gis ko ci vidéo yu jàmbur muy xuloo ndax man nee naa ko nag jaru ko. Di ko jaajëf bu baax a baax. Di leen jox yóbbante bu Sëriñ Xaadim Mbàkke référence, moom Sëriñ Mor, moom Sëriñ Faati, moom El Hadji Sëriñ Tàkko, moom Cheikh Anta Gaawaan, moo leen di yëgal màggalu Gaawaan dimanche le 2 novembre. Sëriñ Xaadim Mbàkke référence nee na mi ngi leen ci invité yéen ñëpp. Yaa ngi dégg wax bi? Nee naa ko nag moom boo bëggee mën nañu buub équipe bi ñu ba ca màggal nga couvrir ko, jàllale ko, ndax dafa am événement yoo xam ni dafa bokk ci suñu culture.
Bien sûr, te loolu ci ñun la bokk.
Sénégal nag dañuy réere culture. Xam nga boo nee culture dañuy defee ne fecc ak folo, mais lépp loo xam ne day feeñal identité population, di feeñal son vécu, sa façon de voir, sa façon de faire, sa perception, ci culture la bokk. Kon Serigne Khadim Mbacké référence mi ngi woo taalibe murid yëpp, di woo jullit yëpp ci màggalu Gaawaan dimanche le 2 novembre. Nee na ma nag daf maa sas. Nee na ma fii ba gàmm màggal gi di jot, plateau boo toog na nga ko jàllale. Dimbali ma ngir Yàlla, su ma ko fàttee nga fàttali ma ko.
Kon bii jàllagum na.
Ma nga kon bii jàllagum na. Kon sëñ Khadim Mbacké message bi jàll na.
Ndeysaan.
De nga baal ma ma leeral. Suba jot naa lu mat ay 4 wala 5 appel ci ay nit yuy laaj naan man la laa jotee Oustaz Modou Fall.
Ah oui.
Xam nga dafa am ñoo xam ne buñ pour seen compte am doole da leen di jaral jël yenn vidéo yi dugal ko, am ci vues yu ñu amul woon. Mais damay leeral, am na loo xam ne il y a de cela pas Ousmane 5 à 6 mois, mooy ba fàttali ko jamono ji Fall Cheikh Diallo waxee dañoo am ay arrière salaire TFM, ci loolu lañ commenté woon bi Oustaz Modou Fall di dal site yi am ñu mu ca waxee, ma génn ci ni comme ñun ñoo ci man maa ci bokkoon naa ci njëkk a wax ni ko dafa am loo xam dañ ko génne ci pénc bi moo tax ñu wax ci, mais bu yemoon te biir kër ga ñun duñ ci wax, mais fa la yem. Jarul dëggaat vidéo boo xam mat na 6 mois di ko dugalaat di alimenter polémique bu bees. Mais Yàlla xam na ni wi ma Maa Oustaz Modou Fall amul benn problème, mosu ñoo dox sax ba daje, mosuma koo gis man. Mais man amul benn problème crypto personnel ak kenn. Man su may tëdd xoolal da nga may gis nii nii, amaana samay ne la damay ree parce que du ma tëddaale benn xaar ma yàlla ak kenn.
Booy xuloo sax cure-dent ngay jël.
Non.
Jël taawoo.
Non, xuloo ko parce que nit ñi ñoo
Xuloo bu calme lay xuloo sëñ Xaadim.
Sànq maa ngi ko préciser, xam nga rawaan mii.
Man daal
def nañ ko sama diggante ak Cheikh Ousmane Touré.
Man ko dañuy séq jàmm rek.
Sama diggante ak Cheikh Ousmane Touré lañ ci doon def. Sénégalais ñoo tàmm diw diw nangam ba ci sëriñ si dañ koy def.
Non, jarul ko.
Sëriñ diw, sëriñ diw, maanaam affaire du concurrence, du xëccoo.
Complémentarité la.
Man jamono ji ñu naan non sëñ Xaadim rawaan, man damay toog di déglu rawaan di bég.
Wallaay.
Di yeewu di ko koj di ko seetaan.
Wallaay.
Omar mii léeg-léeg mu publier dara ci postam, ma capturé ko, téye ko ak léeg ñun ñëpp noonu lañ mel suñu biir ñun.
Maa la ko wax. Effectivement.
Comprendre nga?
Te moo war
Kon li nga xam mooy boo seetaanee télé, boo xëyee jàpp Média 28, ñu ne det kese bi, nga ne ah rawaan li mu ci wax macha Allah.
quoi.
Ngoon nga ne ah ii Omar Diop li mu ci indi de macha Allah, Cheikh Ousmane Touré li mu ci indi. Eh Cheikh Bara Ndiaye la mu wax ci det kese ba. Mais jëlal.
Njariñ li daal moo ci am solo.
Comprendre nga? Mais du question di xool Omar Diop ndax moom diw
en parlant de njariñ, nga bay ma rek.
Waaw.
30 secondes, 30 secondes la.
Jaajëf.
Comme moom dafa wax maanaam surtout Cheikh Anta bi. Ma bëgg nga jox yóbbal gars yi. Benn ay bayit yu kii bindoon, sëñ Mbay Jaxate. Comme dañoo toll ci nit ñi di détourner xaalisu askan bi ndax bëgg àdduna rek, moom daf doon soññee ci àdduna. Doon wax ni yow mii di sàkku àdduna, yaa gën a réere àdduna, te donte xam nga àdduna nga wuti yàlla ba ko fi. Loo fi amit ñàkkati ko, koo fi amit ñàkkati ko, foo fi amit ñàkkati ko, lu mat a bëgg neew fi. Tey ñëpp a ngi riir wuti alal, ñii di ëppalante capital, ñii këri marbre moo leen fullaal, wut gi araam gi ëpp na. Koo gis tabax na àddunaam ci tappaleeg wor yu xaraam, te fàtte kërug àllaaxiraam, defu fa dara, perte na. Wutin wu ñaaw, amin wu ñaaw, dellu ci jëf jëf ju ñaaw, ba dee ni jaas ñu xëy la yeew sànni ci bàmmeel, li ragatlu na. Fàttee ko bon, fàtte rekk a waral ku ne di bew. Budul woon ak fàtte, budul woon ak fàtte dee, kenn dootul réew ak a bew. Ndegam Suleymaan a fi jóg, koo mën a gis dina fi jóg. Àddina loo mën a gis dina fi jóg, àdduna pàkk rekk lay defi. Loo xejj xejj ci barab, dee dina fa ñëw bis di la wër, te loo ko berndeel lu dul sa ruu du génn bis boobu ci sa kër. Ñu bàyyi xel loolu, àdduna amul solo. Ngoog.
Macha Allah.
Bay jaxate ma ko.
Kallaa sawfa ta'lamuun.
Nañu yàlla defal Déggal.
Jërëjëf. Amiin yaa rabbi. Ah, am na solo yóbbal bi.
Am na solo.
Ah, gërëmaat ko bu baax Omar Diop, ah, suñu soppe bu mag bi. Gërëm aussi Rawane Benga mi nga xam te ne macha Allah vendredi jot mu bégal ñu, naka noonu it Xaadim.